Taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki taalibe murid yi, yéen dëkkandoo Tuuba yi, maa ngi ñëw tey di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Bëgg nag waxtaan woo xam ne waxtaan wi noo ko bokk, lépp jëm ci dëkk bi. Li ngeen xamal ne dëkk bi bi fi borom di ñëw xaama war si simle boobee ak léegi 100 at la ñu man ci 5 at, waaye lam fi bëggoon doon ko fi sàkku lépp wax na ne Yàlla defal na ko ko. Bu ko ko defalee ba noppi nag, yaakaarul lu dul moom ñu ñëw tàbbi ci biir dëkk bi, nekk fi, dëkk fi, muy suñu dëkkaayu tey di suñu dëkkaayu ëllëg. Lépp lu mu fi bañoon dañ ko war a bañ, lépp lu mu fi bëgg nu bëgg ko. Li mu fi doon sàkku nag am na lu néew loo xam ne danaa ko ci jot rek leeral ko, mu dolli ko xamal ak xam xamale ko xamagutoon. Loolu maa ngi koy dale ci Yàllaahu yaa xafiisu yaa sal amri yaa faa'iqal xalqi maan bil xasri. Yow sunu borom, yow mi aji wattu tey sàmm di aar asamaan yi ak li ci biiram, di sàmm di aar suuf yi ak li ci seen. Wasal ilaahi maskanin Tuuba abat bi tasmiha bi jaahi xayri man habat. Yow sama borom, ñaan naa la nga defal ma sama dëkk bii di Tuuba mu mel ni turam bi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa demoo ko an taj'alahu daara tuqaa wal hilmi wa diini wa daara lirtiqaa. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy kër gu ragal Yàlla, di këru xam-xam, di këru diini, di këru yéeg ak yokku jëm ci daraja ya gën a kawe. Wa jannatan li saalikin muridi wa jannatan an haatikin maridi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy àjjana yi bépp taalibe bu joxe boppam ngir Yàlla, suubu jëm ci Yàlla, di pakk buy fekk di wëlbati képp ku féeteerlu di jéem a xotti war may lislaam wala sutura dëkk bi. Wa man fahan li kulli haadin muslimin wa madafa an kulli haadin mujrimin. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy fu dee fi jariñoo ngir bépp jullit bu jub, di fu dee fi jañe di dàq bépp saay-saay bu dëng bu jubadi. Wa hajjatan liman bilum fin irtada wa hujjatan ala muxaalifin xada. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba béréb bu taxaw taxawaayu ak ci képp ku yéene aji te làmboo ak ñëw doole ak ku tële ba mënut a dem Màkka. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba yawmal xiyaamati muy layu lislaam ci képp ku juyoo wala mu wuute wala mu gàntu li Yàlla digle wala mu tere wala li mu tere ci diine lislaam. Wasalhu yaa rabbi ahaba maskani fi ardina laka walil maahi sani. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy dëkkuwaay bi gënal Yàlla, gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci sunu suuf si ñu dëkkee. Wasalhu dëban maskana tibaahi bi sunnatin laa maskana tibaahi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy dëkku topp ndigal ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba faw te bañ doon dëkku bidaa. Wasalhu dëban maskana taxallumi wa mawlihal fikrati wa taxahumi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy dëkku sàkku xam-xam tey barab bu dégg maanaa ak bu dee fi xalaat xalaat yu rafet yu am njëriñ ba faaw. Wajalhu maskana xuruujin min sulam bi nuuri wasihan kulla man. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy dëkku génn ci lëndëm tàbbi ci leer. Ñaan naa la nga fegal dëkk bi képp ku tooñ boroomam wala moroomam. Wa maskani sallim minal fujjaari wa nun ala ahli bi maa in jaari. Ñaan naa la moom sama dëkk bii di Tuuba nga musul ko ci saay saay ak seeni pexe. Ñaan naa la nga may waa Tuuba xéewalu ndox mu bari muy warangaan di daw ni ak dex. Wa maskani xal maskanal kufraani wa rusdi wal xirfaani wa ridwaani. Ñaan naa la nga def sama dëkk bii di Tuuba muy dëkku jégal, di dëkku jub, di dëkku xam, di dëkku ngërëmal Yàlla. Wa maskanal irsaadi wa taxlimi wa maskanal taswiibi wa tarxiimi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy dëkku jubal ak jubanti tey dëkku xamle ak digle ma déggale maanaam. Wa maskana xal maskanan mubaraka wa sayyidani salikan wa nasika. Ñaan naa la nga def ko nga def sama dëkk bii di Tuuba muy dëkk bu barkeel. Ñaan naa la nga def ma may ku sóobu ci yoonu Yàlla te di ci sóobee, di ko sax ci jaamu Yàlla, di ko santaane. Wa maslakan bi subuli tibaahi wa masarakan bi subuli tidaani. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba ñu fi dee fi sóoboo ci yoonu topp ndigal ak sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te fi dee fi bàyyee yooni bidaa. Wa maskanan li jalbi kulli xayri wa maskanan li dafni kulli gayri. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba ñu dëkku xëcc yëpp yiw ak ñoddi lépp lu baax, tey dëkku dàq yëpp xay ak deñ jëpp lor. Wa matlaban bi taahati rahimi wa mahraban min taahati rajimi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba ñu fi dee fi sàkkoo topp Yàlla.
Tey fu dee fi dawe topp seytaane. Wa daara ixlaasin wa siqin wa wara wa daara sunnatin wa man jan min bidaa. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuuba muy kër sellal, di kër dëgg, di kër sàmm, di kër sunna, tey fu dee fi muccee ci bidaa. Wal tax mi daari ya anil fujuur yi wal fisqi wal baatili fi duhóor yi. Ñaan naa la nga xaaral ma sama kër gi di Tuuba wëlis caay caayu yéefar ak caay caayu jullit, te xaaral ma ko wëlis ak neen ci jamono yépp. Wal jib laal xayra min al jihaati asitti wakfiha anil aafaati. Ñaan naa la nga xëcc yépp yi ak lépp lu baax ci juróom benn gox yi yépp jëme ko ci sama dëkk bii di Tuuba, te ñaan naa la nga fegal dëkk bi gàcce àdduna ak àllaaxira yépp. Xutni ani seytaani ya jalilu wa maskani kullama ahulu. Ñaan naa la yow buur bu mag bi nga xaaral, nga xaar ma, sàmm ma biir ak bit, maag sama dëkk bii di Tuuba ak lépp lu ma jaboote. Wa jaxal xarimana xariman amina wa kun bi fii kasiran ramina. Ñaan naa la nga def sunu xurum bii di Tuuba muy xurum bi ñu wóolu, doo xam ne lu tabbi ci biir ci lu neex Yàlla raw mucc wóolu. Ñaan naa la nga warlul ma wattu gi ngay wattu ak sàmm gi ngay sàmm Tuuba sama dëkk bi. Wal taj xalan haa saata lim ci léegi nooran wa rahmatan bi leen ci xeey. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba mu fees dell bay fengat ci leer ak yërmande ba faw ci lu amutul yemuwaay. Waxfir liman banaw binaa rafi waxfir liman amarahum bihi jami. Ñaan naa la nga jéggal mbooloo mi tabax tabaxam gu yëkkati gii moom sama dëkk bii di Tuuba, seen bàkkaar yu jëkk ak seen bàkkaar yu mujj. Ñaan naa la itam nga jéggal mboolem ci leen ci mas a jox ndigal ci tabax bi, seen mboole seen bàkkaar yu jëkk ak seen bàkkaar yu mujj. Wali jamihi man ahaanahum ala binaa'iha allati bi fadlika ihtala. Ñaan naa la itam nga jéggal képp ku leen mas a dimbali ci tabax bi nga xam ne ci seen ngëneel la yëkkati ko ba ne sang seen bakkaar yu jëkk ak seen bakkaar yu mujj. Waxfir li kulli man biha qad sakana wali li fii laha li xayrin rakina. Ñaan naa la nga jéggal képp ku dëkk Tuuba ak képp ku jàng jëm si fi ngir lu baax, seen bakkaar yu jëkk ak seen bakkaar yu mujj. Bañ yi ma wax nag jële ko ci xasida ji ñuy wax Matlabul Fawzayni, ma di leen xamal ne Sëriñ Tuuba at bu mu sañcee dëkk bi at moom mu la def xasida googu. Mboolem li mu ci bëgg ci dëkk bi lépp wax na ko ci xasida googu, te it wax na ci làmmiñam ne ni mu ko ci bindee ni la ko ko Yàlla defaree. Kon nag sant Yàlla rek nu war ak sàmm dëkk bi ak ormaal dëkk bi te xam ne moom rek la noonu.